الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat noonu sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Tey mooy sunu bindu 27. Sëriñ bi ne faslun fi salaamati min al wulaati wa gayrihim. Bunt bi da ciy jàngale ay ñaan ak i léemaay yoo xam ne boo ko defee saa borom dana la musal ci wuur yi, mooy ñi nga xam ne Yàlla may na leen doole te ragaluñu Yàlla, ak ñu bokkut ak ñoom mooy noon yeeg ñi nga xam ne dañ lay yàqal. Nee na wa fi zuzuril azkar, nekk na ca téere bu tudd zuzurul azkar almaaxiyati bay aji far lil awzaari ñeel ay bàkkaar, li cheikhina ñeel sunu sëriñ Sidiya, mooy Cheikh Sidiya rahimahullahu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wa nafaana tamu jariñ ñu bi barakaatihi ci ay barkeem. Mu wax ne wa mimma bokk na ca la nga xam ne yustaamalu def na ko jëfandikoo li salaamati ngir mucc min al aadaai ci noon ya. Aadana allahu, Yàlla nanu Yàlla musal, wa iyaakum ak yéen, min sharrihim ci seen bon bon. Loolu mooy lan? Mu ne al muwaadabatu saxoo wala taqoo ala qiraati ayaati najaati ci jàng aayay mucc ga, aayay musle ga, asaba yi di juróom-ñaar, sabaaxan wa masaan, suba ngoon. Nee na bokk na ca li nga xam ne des na ko jëfandikoo ngir mën a mucc ci ayu képp ku gàddu aw ay, muy buur ak kudul moom, la nga xamee ne Cheikh Sidiya, Cheikh Sidi Ibnu Muxtaar andi na ko, nekkoon ca Mauritanie, doonoon boroom xam-xam bu mag, taalif ay téere yu bari, di ay waykat, andi na ko ca téereem ba tudd Zuzuril Azkar almaaxiyati lil awzaar. Da caa wax ne bokk na ci li nga xam ne des na ko jëfandikoo ngir saa borom aar la ci ayu noon yi, Yàlla saa borom musal leen ci te musal ñu ci, mooy juróom-ñaari aaya yi nga xam ne dañ koy tudde ayatun najaat as-sabai, mooy aaya yi nga xam ne daf lay musal, daf lay aar, nga di ko jàng suba ak di ko jàng ngoon, nga di ko jàng suba di ko jàng ngoon. Ci mbind mi nii nag moom andiwul aaya yi, waaye jàppal rek ne aaya bu njëkk ba mooy qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Aayab ñaareel bi mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih yusibu bihi man yashaau min ibadih wa huwa alghafuru rahim. Aaya ñetteel bi mooy wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin. Ñeenteel bi mooy inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Juróomeel bi wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'u al-alim. Juróom benneel bi maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dih wa huwa al-azizu al-hakim. Ba ko jeexal nag mooy wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul afara'aytum ma tad'uuna min duni illah in araadani allahu bidurrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul xasbiya allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Juróom ñaari aay yooyu boo xëyee suba jàng ko, bu ngoonee nga jàng ko. Nee na bokk na ci li nga xam ne Yàlla boo ko defee saa borom dana musal ci ay ci say noon. Wa kadhalika niki noonu man xaala ku wax masa an wa sabaaxan, ngoon ak suba, xasbiya allahu, xasbiya doy na ma, allahu Yàlla, alxasibu kay aji doy, sab'an juróom-ñaar, wa sab'ina ak 70 marratan ci aw yoon, mooy 77. Aha. Fii sab'ati ayaamin ci juróom yaari fan, yabdaw dana tàmbali bi yawmil xamis ci bisu alxamis.
Fa innahu naka moom ku def loolu yamanu dana wóolu min charri aadaihi ci ay noonam wa xusaadi ak way iñaaneem. Nee naka noonu boo tegalee juróom-ñaari fan bis bu nekk nga wax xasbi allahu alxasib, xasbi allahu alxasib, nga wax ko ñaata yoon? 77, mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. Waaw, juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. Bu subaagee nga wax ko, bu ngoonee nga wax ko. Loolu nga def ko ba muy juróom-ñaari fan. Bis ba ngay tàmbali nag mooy bisu alxamis. Da ngay xaar ba alxamis nga tàmbali ko, ngoonuk alxamis, alxamis bu ñu jullee takkusaan ba noppi nga tàmbali ko, wala bu la neexee tàmbalee ca suba ga, daa njëkkee rek ngoon ak suba. Xasbi allahu alxasib 77. Nee saa borom dana la musal ci ayu say noon ak mboolem ku lay iñaane. Wa fi kitaabil fawaid, nekk na ca téere bu tudd al fawaid, nga al fawaid fi silaati wal awaid, Abul Abbas Shihabuddin Ahmad Ibnu Abdul Latif moo ko taalif al yamani. Nee na man xaraa ku jàng haadihi al ayata, aaya bii may waaj a wax, fii wajhi man ci xar kanamu koo xam ne yaxaafu dana ragal sharrahu aw ay bon bonam, min sabuin ci ndegment, mooy rabuy lekke, aw zalimin wala aji tooñ, laa yaduruhu du ko mën a lor de. Wa hiya moom xawluhu mooy wax ji, wax gi mu wax taala kawe na moom Yàlla ne allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la xujjata baynana wa baynakum. Waa loolu nga xam ne sax tabarkàlla aay ji jeexut. Kon loolu nee na képp koo xam ne da ngaa jàkkaarloo koo xam ne moo xam aw da ngaa jaar ci àll bu lëndëm, wala da ngaa jaar foo xam ne ay agression dafa bari, wala da ngaa siq koo xam ne ku mën a tooñ la, ñu bëgg laa jaay doole, nee na nga jàng aaya ji suñ boroom dana ko lewetal, dana la musal ci kanamam. Allahu rabbuna wa rabbukum, allahu Yàlla rabbuna mooy suñ boroom, wa rabbukum te mooy seen boroom, kon nanga ko bañ. Lana amaluna, lu ñu jëf rek nun noo ko moom, wala kum amalukum, yéen lu ngeen jëf yéen a ko moom. Laa xujjata amul wenn lay nag, baynana wa baynakum muy dox sunu diggante. Wa anhu jëlee nañ ci Cheikh Sidi Muxtaar ba léegi ca Zuzurul Azkar, nafaana Yàlla na nu doollee jariñ allahu Yàlla bihi ci barkeem. Nee na yuqaaloo def na wax fii wajhil aduwi ci kanamu ab noon, wa zalimi ak ci kanamu ab tooñkat, ne taazzastu dëgërlu naa bisil izzati ci boroom tedd nga la, wal jabaruut tey notaakon ba, wa tawakkaltu te wéeru naa alal xayi ci aji dund ja, allasi ja nga xam ne laa yemootu du faatu mukk. Shaahat ñaaw na al wujuhu kanam ya, wa an na te toroxlu na al absaaru gis ya, wa tawakkaltu te wéeru naa alal waahidi ci Yàlla mi kenn alqahari kadib notaakon. Waaw, wa yanfusu mu daal di tifli salaasan ñetti yoon, fa innahu naka moom laa yatakallamu do wax illa bi ma ndara ci la nga xam ne tuhibbu da nga koo sopp yow. Nee na ba tey boo demee ca téere Zuzurul Azkar Cheikh Sidiya nee na képp koo xam ne dangaa taxaw ci kanam koo xam ne ab noon la wala ku la bañ la, nee na nga daal di jàng ñaan googu li tàmbalee ta'azzaztu ba ca alal waahid al qahaar, nee na nga tifli ñetti yoon raayoo ko, nee na kooka du la wax mukk lu dul lu la neex, maa doo fa jëlee lu la naqari ci gàttal. Wa man daxala ku dugg ala man ci koo xam ne yaxaafu dana ragal sharrahu aw ayam, fa xaala mu wax fi wajhi ci kanamam daane adfatu fay naa gadabaka sa mer mi bi laa ilaha illa allahu ci kartanu laa ilaha illa allahu. Neen loolu koo ko defee amina mucc na min sharrihi ci aw ayam, wa qudiyat te fajees xawaa'ijuhu ay soxlaam. Nee na képp koo xam ne dangaa dem ci dañ laa woo wala nga war a am koo war a séqal koo xam ne yaa ngi ragal aw ayam, nga dégg ñu ne ku mën a tooñ la wala ku mën a def nang nga tiit, moo xam fu mën a doon, nga daal di wax baat yooyu ne atfatu ghadabaka bi laa ilaha illa allah. Ne loolu boo ko waxee rek suñ borom dana la musal ci aw ayam, teyit Yàlla dana la fajal sa aajo foofee. Wa iza ra'ayta ndeem gis nga man koo xam ne taxaafu dangaa ragal sharrahu aw ayam, wa aradta te nga bëgg an yunjiyaka allahu Yàlla musal la minhu ci moom, faxul neel inna Allaha naka Yàlla huwa alladi mooy ka nga xam ne laysa ka mislihi déet muy mel ne moom shay'un dara, wa huwa tamu alwaahidu mooy kenn ka alqahru ka dim nataakoon. Waaw, nee na ba tey moog lee ñooyam rek, saa yoo xam ne da ngaa gis koo xam ne da ngaa war a dajeeg moom wala nga tabarkàlla nga ragal daal aw ayam, jàpp ne kii aw ayam mën naa bàyyi koo ci moom ñëw ci yow, neel rek inna Allaha huwa alladi laysa ka mislihi shay'un wa huwa alwaahidu alqahar, lu jàppandi la. Wa fiihi ba tey Cheikh Sidiya, wa fiihi nekk na ca moom mooy téereb Cheikh Sidiya boobee, Cheikh Sidi wala boog Cheikh Sidi Muxtaar laa bëgg a wax, Ibnu Abu Bakar al Kunti al Shinqiti, bokkoon ci kilifa tasawuf yi. Aydan ba tey wa fi kitaabil minnati ak ci téereb al minna fi i'tiqaadi ahli sunnati ci pas-pasu ahlu sunna, Ñaar yooya boo demee ca téeri Cheikh Sidil Muxtaar ak téere al Minna fi i'tiqaadi ahli sunna le cheikh naa ñeel sunu sëriñ ba alkabir kay aji mage Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar. Waa kay kooku mooy ku mag ki laa bëgg a wax. Bi mu ne wa fii rek mooy nekk na ca téereb Zuzurul Azkar. Zuzurul Azkar mooy téereb Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya male nag mu njëkk a tudd bokkut ak mii mu mujj a tudd. Waaw, Cheikh Sidiya male mooy Cheikh Sidi ibnul Muxtaar ibnul Hayba Ibnu Ahmad, dégg nga, nekkoon kilifa ca Mauritanie, bokk ca tasawuf, loolu waxoon naa ko. Moo taalif Tuhfatul Atfal ala Laamiyat Ibnu Af'al. Cheikh Sidiya mii nag mooy mu mag. Waaw, Cheikh Sidiya mi Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Abu Bakr al Kunti. Waaw, kon Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti al-Shinqiti ko bokk ci Sanaaqite, bokkoon daan yor wirdul Qaadir, nekkoon fii ci tabarkàlla ci Afrique. Mooy borom taalif bi Sëñ Tuubaa di tudd lu bëri, al Kawkabul Waqaat. Waaw kay, al Kawkabul Waqaat Sëñ Tuubaa jëlee na ci moom ci Masaalikul Jinaan lu bari. Léeg-léeg seen téere seen tur yi day nuroo. Kon boo ne wa fii da nga naan nekk na ca téere ba di Zuzurul Azkar bi Cheikh Sidiya mu njëkk mee taalif aydan ba tey. Wa fi kitaabil minnati fi i'tiqaadi ahli sunna, ñëw na tamit ci téere al minnatu fi i'tiqaadi ahli sunna, ku ko def li cheikh naa ñeel sunu sëriñ al kabir ka aji mage Sidil Muxtaar, waaw, al Kunti radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wa nafaana ta mu jariñ ñu, wa jami al muslimina te jariñ mboolem julli ñi bi barakaati ci ay barkeem, wala boog bi barakaati ci barkeem, wa ulumi ak ay xam-xamam. Nekk na ci ñaari téere yooyu maa loo xam ne law bu baat ba mooy lii, mooy wisaara ndeem gis na aduwan ab noon, fal yaqul na wax fi wajihi ci kanamam ne allahu akbar, Yàlla aji màgg la, min allahu Yàlla akbaru moo gën a màgg min jamihi maa ci mboolem loo xam ne axaafu danaa ko ragal wa axdaru te di ko wattandiku salaasa ñetti yoon. Allahuma yow buur bi inni naka man adra'u dinaa jeñ bi ka ci yow fii nuxuurim ci seeni pottax, seen xóot-xóoti dënn, waaye awsu te danaa muslu bi ka ci yow min shururihim ci seenu ay, wa hasbiyata aji doy la ma allahu Yàlla, wa ni'mata baax na alwakilu kadi ku ñu wéeru, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Moom firi woon nañ ko, dégg nga. Wa isaa balaqahu waa kay nee na nekk na ca ñaari téere yooya ñu ne koo xam ne dafa gis ku mu ragal ab noonam, mu ragal aw ay tukkee ci moom, nee na na wax, na dem ba xaw koo jege wax ci kanamam baat yooyu mu wax allahu akbaru min jamii ma aqaafu wa axfaru, kooku da nga koy baamu ñetti yoon. Boo noppee da nga ne allahuma inni adra'u bika fi nuxurihim wa a'udhu bika min shururihim wa hasbiya allah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, nga wax loola. Wa isaa balaqahu ndeem jot na ko, mooy bu ko xibaar dikkalee ne ko anna aduwan naka ab noon yu xaawilu ma ngay jiim madarratahu loram, fal yaqul kon na wax ne allahuma kfini, allahuma yow boor ikfini, Yàlla nag ma fegal mu'nata fulaanin cooney diw wala pexey diw, wa atbaa'ihi ak i àndaaleem, wa ashyaa'ihi, dégg nga, akub kuréelam. Atbaa mooy ñi koy topp rek, wa ashyaa'ihi akub kuréelam, baatu ashia ci la jóge, mooy kuréel bu lay jàppale. Minal jinne ci jinne wal ins ak nit ajmaina mboole seen, an yafruta muy ëpp alayya ci sama kaw ahadun, wala an yafruta muy rëcc alayya di dal sama kaw ahadun kenn minhum ci ñoom, aw yabqee wala muy bew alayya ci man. Asta tedd na jaaru ko sa dëkkandoo, wa jallata màgg na sanaa ko saw tagg, wala ilaha te amul benn buur bees war a jaamu ci dëgg, jaamu gay jariñ ñàkk gaa jaamu ko di lor, xayru ko kudul yow. Ndeysaan. Nee na soo déggee ne diw de mi ngi lay fexeel lu bon, waaw, buñ la nettalee sab noon de diw de mi ngi lay jéem di la jéemal lu bon, da ngay jàng ñaan googa: saa boroom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci coono yi diw di daj ngir yàq ma, moom ak képp ku koy jàppale, moo xam jinne wala rab la wala lu mën a doon, maa ngi wéeru ci yow di ñaan nga musal ma loolee buy dal sama kaw rek, maa ngi la cee yaakaar, wala kenn kuy jéem a jalgati di dal saa kaw, ndax yow rek yaay buur bees war a jaamu. Wa iza jahada ndem jihaad na aduwan ab noon, ndem jihaatante naag aduwan ab noon mushrikan buy aji bokkaal Yàlla, wala boog mushrikan aji bokkaal Yàlla kaana man nekk na aw xeyra wala ku dul moom, fal yaqul na wax baat yi ne wax ne allahuma yow buur bi afriq Yàlla na nga sotti alaynaa ci sun kaw sabran muñ, wa sabbit ta nga dëgëral aqdaamana sunuy tànk sunuy ndëgg bu ñu daw de, wan surnaa ta nga dimbali nu alal xawmi ca nit ña alkaafirina ñi di way weddi Yàlla. Fa innaka naka yow qad xulta wax nga waxawlu ko ta say wax alxaq mooy dëgg, wa wa'duka ca sab dël asidqu mooy dëgg. Wax nga ci Alxuraan ne kam min fi atin aka bari mbooloo xalilatin muy aji néew, Xalabat moo xam ne not na fi atan mbooloo kasiratan muy aji bari, waaye bi isnillahi ci ndimbal Yàlla la amee de. Wallahu Yàlla maa sabirin mi nga ànd ak way muñ yi. Wa xulta wax nga ay den ba tey, wa xawlu ko tasay wax alxaq mooy dëgg, wa waalu ko tasab dël asidqu mooy dëgg. Nee nga ci Alxuraan yi innaa naka nun Yàlla la nansuru dananu dimbale rusulana sunuy ndaw, wallazina amanu ak gaa yi gëm topp leen. Wakaana wax nga ci Alxuraan ne wakaana aji yey la di nekk, wakaana nekk na xaqan di lu war, waaw xaqan di lu ma waral alaynaa ci nun Yàlla nasrul mu'minin dimbale julli ñi. Yàlla dara wëru ko, waaye waral naa ci saa bopp ne dinaa dimbale julli ñi. Allahumma yow buur bi unsur naa Yàlla nga ñu dimbali, wala tansur alaynaa waaye bul dimbale kenn mooy dal sunu kaw. Waaw, wala tansur alaynaa mooy bul dimbalee ci sunu kaw. Wa aghfirna Yàlla nga ñu tuuf, wala tughfir Yàlla te Yàlla boo tuufee binaa ci ñun. Wa asirna Yàlla nga ñu tànn gënal nu, wala tuusir te bul gënal alaynaa ci sunu kaw. Wa bismikal kaafi ci sa tur wi di alkaafi ikfina Yàlla nga ñu fegal, Yàlla ñu fegal lépp lu ñu ragal. Waafu te nga jéggal an naa walis nu, wa aafina te nga jàmmal nu, innaka naka yow ala kulli shay'in xadir lépp nga man. Intaha lam jëlewoon ci sudurul azkar, jàppal ne foofa la yam bi mu tàmbalee ba léegi, kon fa la doon wax lu dul téere bi mu ci dugalaat mooy alminna. Kon bu dee intaha rek jàppal ne lam doon toxal mi ngi doog a jeex. Nee na bokk na ci la ñu nettali muy kaaraangeet, mooy saa yoo xam ne nit ki yaa ngi jihaat ak sab noon, moo xam ab yéefar la wala du yéefar, nga jàng ñaan googu li toll li tàmbale allahumma afriq alayna sabran ba fi ma daaneelee muy waafu anna wa aafina innaka ala kulli shay'in Qadir, loolu nga jàng ko. Wa fi kitaabi nuurayni nekk na ci téere kitaabu nuurayni weesoo nañ ko lil yamani, maa loo xam ne lafzu ko baatam ba mooy lii, mooy wal xiilatu pexe ma min wulaati minal wulaati ca way méngoo palya wa xayrihim ak ñu bokkut ak ñoom, takkuuna dana nekk bi kasrati du'a in ci baril ak ñaan lahum di leen ñeel fii xaybatihim ci seenu fàddu bil xayri ci yiw wa rusdi ak njub. Fa inna man naka képp koo xam ne daa lahum ñaanal na leen, bu ñu nee daxaa rek teg ca laam xam ne mooy ñaanal na leen aw yiw. Fa inna man naka képp koo xam daxaa lahum ñaanal leen aw yiw, rusiqa wërsëgalees ko birrahum seenu yiw. Wa man képp koo xam daxaa ñaan na alayhim contre leen, waaw daxaa alayhim bu ñu nee daxaa tegu ca rek daxaa xalaa rek xam ne mooy ñaanal na lu bon, mooy daxaa ñaanal na alayhim ci seen kaw lu bon, xurrima kon xañees ko addalahum seenu maandu. Nee na bokk nekk na ci kitaab an-Nurayni lil Yamani mu wax ne pexe mi nga mën a def ngir mën a mucc ci buur yi ak ñu dul ñoom, nee na bokk na ca mooy nga di leen ñaanal aw yiw buñ fàddoo, ak di leen ñaanal suñ borom gindi leen teg leen ci ak njub. Ndax képp koo xam ne ñaanal nga leen aw yiw ak saa borom gindi leen ba teg leen ci yoon wax, nee na suñ borom aw yiw rek la lay won ci ñoom. Waaye ku leen di ñaanal lu bon nag, nee na suñ borom dalay xañ seenu maanu ñuy jalgati sa kaw. Ndax xam nga njiit li dafa du moom ci jëmmam ngay ñaanal, bu fekkee ab jullit la man ko ko ñaanal suñ borom woyofal yan bi, man ko ko ñaanal suñ borom won ko dëgg, suñ borom musal ko ci ñi nga xam ne dañuy, ndax bari na buur buy jalgati te fekk daa am ñu ko wër, waaw daa am ñu ko wër di ko jalgatiloo, di ko jalgatiloo. Kon nga di ko ñaanal. Moo tax dañu soo boobaa nag doo ko mën a ñaanal ca kaw ñëpp di ko dégg, ndax loola dana tax nit ñi jéppi la, ndax bu fekkee buur ba day jalgati dana tax nit ñi jéppi la ne yow kenn kon da ngaa ànd ak moom. Dana taxit buur ba defe ne moom dafa nekk ci ak njub ba wéy ci jalgati gi. Moo tax ñu ne su boobaa da nga koy ñaan fii xaybatihim la wax, ci seenu fàddu, ñoom duñ ko yëg, duñ ko yëg. Nee na saa yoo xam ne yaa ngi leen ñaanal lu baax loolee ak suñ borom gindi leen, wala boog suñ borom def jàmm ci ñoom, ndax comme ñoom ñoo jiite gaal gi, bu ñu labee rek gaal bu ñu yàqulee rek lu bari day yàqu. Nee na ku ko def suñ borom yiw rek la lay wan ci ñoom. Waaye ku leen di ñaanal lu bon, di leen ñaanal kii, nee na su boobaa boo wëttandiko suñ borom dana la xañ seenu maandu, mën na leen xiirtal, mën na laa xiirtal ci sa kaw. Kon loola aw yoon la ngir mën a mucc ci seen pexe. Wa bi sidqi tawbati ak lan, ak ci dëggug tuub ilallaahi jëm ci Yàlla taala kawe na, min jamii dunubi ci mboolem bakkaar yi. Bokk na ci lii tax saa borom musal la ci ayu buur yeeg noon yi mooy di tuub say bàkkaar. Qaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaakiyan di aji nettali an rabbihi jële ca borom azza wa jalla. Yàlla saa borom nee na ana man de almaliku man rek maay buur, qulubul muluki xolub buur yi bee di nekk na ci sama loxo. Fa ayu xaw mi nit ñu mën a doon ataaxuni topp ñoo xam ne topp nañ ma, jaaxaltu ma def xulubal muluki xolu buur ya alayhim ci ñoom rahmatan muy yërmande. Wa ay xawmin wu mu nit xasaw nii woo xam ne wu mu xeet rek wala réew mu mën a doon, xasaw nii yoo xam ne mooy nañ ma, ja'altu ma def xulubal mulki xoli buur yi alayhim ci seen kaw niq ma mu nekk mbugal. Fa isa raytum bu ngeen gisee minhum ci ñoom maa takrahuuna lu leen metti, lu ngeen sib ci ñoom buur yi, yéen nit ñi bu ngeen gisee ci buur yi lu leen metti, falaa tamilu bu leen jeng alayhim ci ñoom bil maasida ci mooy ga de, wa tuuboo tuub leen rek ilay jëm ci man, aatif kon dinaa ñeewant xulubuhum seeni xol ñoom buur yi ilaykum jëm ci yéen. Ndeysaan nee na yonent bi nettali na jëlee ci boroomam, mooy xadiisul xudsi yi, suñ boroom subhaanahu wa taala azza wa jalla ne man dong maay buur, ñii ngeen gis ci àdduna ñu leen wooye ay wuur, ñu jox leen doole, seeni xol maa ko yore. Yéen population bi nag bu fekkee ne yéen nga may topp di ma déggal di jéem a góorgóorlu ci samay ndigal, man mi yor xolu buur yi damay jël xolu buur def ci yërmande ñu di leen yërëm. Bu fekkee da ngeen may moy nag, bu fekkee da ngeen may moy nag, su boobaa nag damay jël xolu buur yi def ko mu wow, su ko defee ñuy jalgati seen kaw rek. Ne xanaa xamu leen ne saa yu ngeen xamee ne gis ngeen Yàlla boole na leen ak ab buur mu not leen di leen def lu metti rek, xoolaat leen seen bopp, ñëkkut am na bàkkaar yu ngeen def, ñëkkut am na bàkkaar yu ngeen def. Jërut ngeen di dem di jéem a xeex ak buur bi, ndax xëy na moo leen ëpp doole, lu ne xaj na ca. Yéen jàdd leen ñëw ci man rek, bu ngeen ñëwee ci man topp ma tuub jëm ci man, maay wëlbati ab xolam mu nekk yërmande mu ñëw seen kaw. Loolu nag lu yéeme la, loolu day dëppoog la suñ borom wax inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndax bul fàtte ne buur ki ñuy fal kooka kenn la ci biir nit ñi. Waaw, nekkul dañuy jële nit ci beneen réew ñi di ko fi andi mu lay jiite, déedéet. Waaw, ki lay fal mooy yor sant bi nga sant, yor tur bi nga tur, dëkk ci réew mi, xam lépp, ndey ak baayam dëkk bi, moom dong la. Kon waa réew mi nuñ mel rek njiit li noonu lay mel. Waaw, bu fekkoon réew mi yëpp dañoo baax, maanu, yor ay jikko yu rafet, nangam nangam, buñ tànnee kenn fal ko, kooka day continuer rek na meloon. Waaye bu fekkee réew mi nag ku nekk sa intérêt bopp, ku nekk say mbokk, ku nekk say nangam, koo falit noonu dong lay wéyee, noonu dong lay wéyee. Kon bu ngeen ma toppee aw yiw rek ngeen di gis ci ñoom, waaye bu ngeen ma moyee nag, damay def seen xoolee nag ak wow, su ko defee nag ñu di leen toroxal. Moo tax bu ngeen gisee ci ñoom lu leen metti, xam leen ne tooñ ngeen ma, yéen a ma tooñ, ma xeetal leen seen kaw, ba yeboo ngeen tuub dellu si man, ma woyfal seeni xol. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne kama takunuuna, ni ngeen di nekke rek yu wallaa la dee fi jiital aleykum ci seen kaw. Ndeysaan, wax ju gàtt te leer. Maanaam yéen xeet wi nu ngeen mel rek njiit lu mel noonu ngeen di am. Loolu moom lu leer la, wax naa ko léegi. Ndegam njiit dañ koy tànn mu nekk kenn ci ñun, kon nuñ mel rek noonu lay doon. Waaw, njóobeen bi boo nekkoon 100 mburu, 100 mburu, nga ne ay mburu lañu ñoom ñëpp di mburu, ndey mburu, bàyyi mburu ci njóobeen yi. Koo ca tànn aw mburu dong lay doon, mënoo ca tànn kenn mu ñëw nekk ak weñ, déedéet. Noonu la. Kon xeet wi nuñ mel ci jub ak baax, ku nga tànn noonu rek lay mel. Waaye xeet wi ni mel ni askan wi mel rek, boo demee ca boo tànnee nag ci kenn rek nga tànn ci ñoom mooy daal di ñëw. Waaw, moo tax kama takunuuna yuwalla aleykum, nu ngeen mel rek noonu lañ njiit lu mel noonu lañ leen jox. Wa yuqaal def na waxit daan ne amaalukum seeni jëf ummaalukum ñooy seeni njiit rek. Waaw, ummaalukum ñooy ñi leen jiite di leen liggéeyal rek, mooy seeni liggéeykat. Seeni jëf mooy ni ngeen mel, ñi ki leen jiite noonu lay mel, loolu amul werante. Boo ko teddi bu ñu jëlee misaal niral ci réew mi ñu nekk, boo demee ca marché ba ña fay jaay ñu bari ña ngay nax, di la peese lu matut, di jël lee di ko jaxaseeg lee, di waat lu du dëgg. Nga ne kon commerçant ya ñu bari noonu lañ mel. Nga dem ca maçon ya tabarkàlla, léeg-léeg nga xuloog ñoom. Nga dem ca menuisier ya nangam, nga dem ca tailleur sama ñaw bi da nga koy def nangam, nga dem ca ñee jaay or da ngaa di nangam nangam. Waaw, nga ñëw ci kër yi, kër gu nekk yaa ngi jël ndox meeg bali di ko sotti ci mbedd muy dem ci kër keneen, yow mu bañ a ñëw sa kër. Kenn ku nekk daal yaa ngi def loo xam ne yaa ngi wagar sa bopp. Léegi nag lu tax ñu bàyyi fi noonu suñu jikko yii dem ci xas nguur geek nangam nangam? Nguur gi kenn la ci ñun rek, dañ ko jël fal ko, la muy def ñun moom la ñuy def, mooy gënal ay boppam, ku ko jege mu fal la nangam nangam. Kiñ jiital tamit muy réew mi, muy domaine bu mën a doon, bu fekkoon ne moom daa bëgg a yàq, waaye ña ànd ak moom ñoom ñu jub lañ, ñu baax lañ, du yàq ga du ko man, ndax moom doo mënta defar réew mi. Moom bu dàqee kii ka muy indiwaat kooka day bëgg a defar réew mi, kon faaw day ànd ak ñu mel ne moom bu bëggee yàq. Kon gis nga, waaw, kon gis nga, kon faaw rek day tabaarakàlla. Kon yëf yi ca dëgg-dëgg ci noonu la, waaye du kenn ki ñuy tànn nag ne ko yaay nangam wala yaay kooku moom dañuy tànn kenn ci noonu rek. Ni ma waxee ci misaalu njóobeen mi daal, boo demee ci ay mburu nga tànn ci aw mburu rek ngay mën a tànn, boo demee ci ay xar Xar moo ci jël tànn ko, seppi ko, teg ko ne ko jiitale xar yi, am xar rek lay doon, day mbee di lekk ñax, di def li mu war a def. Boo tànnee kenn ci sénégalais yi ak suñuy jikko, boo ko tànnee jiital ko tamit, day xool li yenn Sénégal, li ëpp ci sénégalais li ñuy def nangam, donte nag am na ñu bari ñoo xam danañ jub, danañ def nangam, waaye nag ñu ëpp nag wax dëgg Yàlla, boo xoolee doxalin yeeg yëpp da nga gis ne tabarkàlla dañuy ràcc rek jëme seen wet nag, duñ bàyyi xel njariñul ñëpp, waaye dañuy xool ñoom si ñoom daal nañ baaxale na seen kër bu mu taa, bu mu def nangam, seen doom na am lu baax, ñeneen ña nag seen yoon newu ci. Tax dañuy jaay lu bon, jaay la loo xam boo ko lekkee nangam, jaaykat bi jaay ba njaay mi forox, mu dugg ci frigo, xëy suba jaxase kook leneen, dem di ko jaayaat nit ñi, te nangu koo jox doomam. Kii saraxe di jël sarax boo xam ne lii du ko jox njabootam, mu di ko joxe. Kon loolu suñuy jikko la, nañ jéem a sañ jéem a faju.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa